Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal leen ñu safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag moom mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu mën leen andi ay leeral. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Guédiawaye, fi ma taxaw nag li nga xam ne moo nekk sama gannaaw di police bi nga xam ne nag moom mooy police Guédiawaye. Tey nag ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa gox bi, ñoom nag ñu am ci naqar bu métti métti boo xam ne nag dafa daal di wàcc ci seen kaw, muy seen doom boo xam ne nag ñàkk nañ ko ci anam bu doy waar. Ak ki nga xam ne nag moom mooy Idi, nee nañ nag dafa demoon fi nga xam ne nag moom mooy terrain doon jouer ji, 5 minutes après ci la daal def li nga xam ne nag moom mooy malaise. Bi ñu woowee li nga xam ne nag moom mooy sapeur nag ñoom ñoo daal di ñëw récupérer ki nga xam ne nag moom mooy malade bi, yóbbu ko fi nga xam ne nag moom mooy Roi Baudouin. Mais bi ñu àggee foofu nag médecin yi nanguñu koo laal, kenn xamul nag lan moo tax ñoom nanguñu koo laal, mais loolu yëpp dinañ ko xam fa nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi, ñoom nag dinañ ci wax lu leer, wala ñi nga xam ne nag jotoon nañ ànd ak ki nga xam ne nag moom mooy malade bi yóbbu ko fi nga xam ne nag moom mooy hôpital. Ci loolu nag lañ ko renvoyé beneen hôpital, moom nag bu mu fa àggee nag daal di ñàkk bakkanam. Ci loolu nag ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fi nga xam ne nag moom mooy ci gox bi, ñoom nag ñu doon manifester di wane li nga xam ne nag moom mooy seen naqar, ndax ñoom nag dañoo jàpp ne ki nga xam ne nag moom mooy seen xarit dañoo négliger li nga xam ne nag moom mooy santé, moo tax nag mu jaare fa ñàkk li nga xam ne nag moom mooy bakkanam. Ci loolu nag am na ñenn ñoo xam ne nag téye nañ leen, loolu nag moo waral suñu teewaay fi nga xam ne nag mooy ci buntu police bi. Ñi nga xam ne ñoo population bi, gis ngeen nag ñoom tamit ñu ngi fii taxaw ci li nga xam ne nag moom mooy buntu police bi pour ñu mën a libérer ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seen doom, ndax nag li ni mel dafa nekk leen loo xam ne dafa daal di doy waar. Ci loolu nag mbokk yi dinañ dugg ci biir waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi taxawee, bu dee ñoom mën nañoo wax exactement lan moo tax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seen doom ñu téye leen, ndax dafa am leen loo xam ne dañ ko yàq ci li nga xam ne mooy hôpital bi nga xam ne nag foofu lañ doon manifester, wala dafa am leneen loo xam ne dañ ko def ba tax nag ñu téye leen. Ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi, ana ban taxawaay lañ ci am, ndax gis nañ ne li ni mel nag dafa commencé bëri, maanaam négligence bi nga xam ne nag ñu ngi koy wax, xamuñu nag ndax dëgg loolu dëgg, mais loolu yëpp incha allah dinañ ko am fii nga xam ne nag mooy Wassare Société ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa gox bi, ñoom nag ñu andi ci ay leeral. Asalaamaaleykum yaay bu ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Baa ñu fàttali tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Farmata Ba, dëkk Géejawaay fii quartier Xaaruna Ba.
D'accord yaa booy, gannaaw bañ leen jaaree li nga xam ne nag moom mooy seen décès, ñu leen di masawu tamit ci yi nga xam ne nag moom mooy jeunes yi nga xam ne jàpp nañ leen fii. Yaa booy, ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi naka la demee?
Ah, mbir mi naka la demee, ñun dem nañ ba tëdd. Dañoo jékki saa rek dégg xale yi di juuxu di jooy di jooy, ñu génn, ma yem ak sama doom bi, ma ne ko lan la, mu ne ma du dara, Idi moo def malaise. Ma ne ko Idi man léegi nag ñoom ñame ragal kii ragal nañ ñoo wax. Ñun ba dernier moment xanaa ñun jàpp nañ rek Idi dafa fatt, ñu naan da di ñu naxee noonu. Ñu jékki saa rek ñu woote hôpital, papay xale bi, man ak yaay xale bi ay xaritu benn bakkan lañ. Léegi papay xale bi moo woo ñi nekk ak ñoom Dominique, fekk ñëw nañ fii Roi Baudouin, ñu rejeté leen. Ñu jóge Roi Baudouin dem dalal jaam, ñooñu tamit ne dañoo grève. Xam nga loolu rafetul soxna si, ndax tey moom mi xëy na démb mënul woon romb bi sax, waaye xëy na buñ ci defoon seen kéem kàttan it Yàlla suñu borom wàllu si ñu mu sauvé leen. Léegi loolu demati na, Idi dem na, tey jii tamit ñu jël suñuy doom tëj ci police bi ci naka su dul noonu, te ñoom defuñu dara, dañ doon taal ay pono rek di manifester, ndax li leen dal dafa metti. Xale bu ndaw dem football même pas 5 minutes, bàyyi benn doom ak jabaram, xale bu ndaw dafa metti. Ah, te ba muy dem mi ngi tudd Yàlla naan bu leen ma dimbaliwul damay dee, bu leen ma dimbaliwul damay dee. Xanaa minimum sax bu ñu defoon premier soin sax ci moom, xëy na Yàlla suñu borom mën na def sutura. Ñun daal am nañ lu ñu metti trop, ñun population bi fii am nañ lu ñu metti. Démb ba tey nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, ndax tey ñu ngi tiim suñu néew benn, am suñu néew nekk ak naqar, dellu ñu tëj suñuy doom tamit, te ñu ngi téye fii ñëpp suñuy njëriñ lañ, suñuy avenir ëllëg la. Wax dëgg Yàlla am nañ lu ñu metti torop, am nañ lu ñu metti torop.
Idi moom ndax da ngeen ko xamaloon benn feebar boo xam ne dafa nekkoon ci moom moo tax li mel am?
Idi de musuma xam ci moom benn feebar. Bu dee dëgg neex Yàlla, musuma yéeg ci moom benn feebar. Man barki démb rek la jóge sama néeg, sama télé bii ma yor fii sama néeg moo ma ko installé. Ma naan ko Idi bul ma jàppee goro, ndax nee naa la maag yaayam ay xaritu benn bakkan lañ. Ma ne ko bul jàpp ne dañ laa may jabar rek, man waroo maa fayeeku kanaal, su weer jotee dee ma ko wax. Mu ne ma amul problème, xam naa am naa numéro téléphone Assane, Assane sama doom la, sama benn Seex bi, am naa numéro am, après fu fay jotee rek naa kii. Mais feebar moom musuma koo yëg ci moom, wax dëgg Yàlla musuma yëg ci moom feebar.
Tey jii ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorité yi, ndax ñoom ñëw nañ jàppale leen ci mbir mi?
Démb ba tey ñu ngi ci, monsieur le maire ñëw na, monsieur le maire ñëw na, Cheikh Aziz suñu benn kii fii, Cheikh Aziz ku ñu seexal ñëw na, kenn desul ak suñu maire ak autorité préfet, ñëpp ñëw nañ, ñëpp wax dëgg Yàlla. Te lii sax warul woon mën a demee nii, ndax sapeur moo yóbbu Idi ba hôpital. Sapeur pompier ci boppam xam na ni ñi seen négligence a tax Idi dee, wax dëgg Yàlla.
D'accord, tey ñoom ñi nga xam ne ñooy autorité bi ñu ñëwee, ana lan lañ leen wax?
Waaw, bi ñuy wax nag ñun dañoo nekkoon ci biti. Leeruñu lu ñu wax ak ñoom foofu parce que ñoom ñoo duggoon ci biir police bi. Ñun dañoo toog rek en tant que jigéen parce que yu bëri góor moo ko mën a lijjanti. Waaw, loolu la daal.
D'accord. Ñoom waxuñu leen tamit ndax ñoom mën nañ def jéego pour xale yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ñu bàyyi leen?
Waxaguñ ñu dara. Ñun ñu ngi taxaw rek te fi mu ne nii ñu ngi ne néew baa nga nee tëdd. Tey jii ñi ko waroon denc tey accompagner ko denc ba jébbal ko suñu borom, ñu ngi nii ñu téye fii ci police bi. Wallaay.
Maa ngi dégg léegi yaa ngi wax ci négligence bi nga xam ne dafa am ci Roi Baudouin, ndax lii nii c'est la première fois yéen ngeen am négligence bi nii?
Man Yàlla moo ma gënal te damaa jàpp ba set yor sama kurus. Dama koy dégg ay rumeur, dama koy dégg te ñëpp nee nañ Sénégal dañuy yokk waaye duñu sos. Xaw ma waa dañuy yokk waaye duñu sos. Nee nañu yàggul dara am na kaa bu demee woon noonu fee rek marché bees bi am na kuñ fa jam bi ñu ñëwee jotuñu koo laal sax daan nañ ko jàllale, moom it noonu la deewee. Ay kaayu kaayu kaa yu demee nii wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais tamit est-ce que foogal leen tamit li nga xam ne mooy urgence dañoo feesoon moo tax ñu mënuñoo laal malade bi?
Waaye même urgence bu feesee premier soin soxna si am na lu mu xat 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 am na foo ko mën a bokk rek defal ko premier soin nga tenté chance rek. May delluwaat ci li ma doon wax di baamtuwaat rek ndax bu ñu defoon seen devoir daal gëm naa ne ah du demee nii ndax Dominique fu mu mën a téye suñu malade kay ñoom war nañ koo mën a téye nag wax dëgg Yàlla soxna si.
D'accord. Tey jii nag ñu gis ne médecin bu daan def formation ba pare naan taxaw ci kanamu ñëpp waat ne moom sauver ay bakkan moom moo ko gënal, mais tey jii ñu gis ne Sénégal dañuy favoriser li nga xam ne nag moom mooy xaalis.
Léegi de sauvé léegi de sauvé tuñu. Man mii di wax ak yow nii sama yaay bi mu génnee àddina keroog yàggul dara mais dañoo yeewu ci suba si ne ñu day def scanner, ñu fay scanner bi, ñu dellu ñu ne ambulance lañu nañu fay 10 000 ambulance, ñu fay ambulance 10 000 francs. Xam nga lu ñu doon mujjee di ñu jaabanteloo hôpital Fann bi di ñu jaabanteloo naan dafa am ñi gën a nekk ci cas bu kii te man boobu sama yaay mi ngi réanimation kon ku nekk réa xam nga ne kooku moom urgence la mais dañu ne duñ ko mën a yóbbu te encaisse nañ suñu xaalis ba pare ñu fay bañ jox ñu facture ba ñu fay ambulance bi 10 000 francs. Yaa ngi dégg te ci même biir hôpital bi la kon ñoom la ñu waatoon jëfewuñ ko. Waaw, la ñu waatoon ne dañuy sauver ay bakkan defe naa daal buñ ci defee benn ñaarul ñettul. Waaw.
D'accord. Ñu gis ne nag jeunesse bi ñoom tamit mer nañ ndax ñoom ñu ngi ne même bu ñu dencee ba pare xale bu ñu leen bàyyiwul peut-être dina am yeneen moor yi fi am.
Ah waaw, loolu de la ñu wax, loolu la ñu wax. Xale nag nee nañ yaa jur rek waaye fi mu ne nii am na sa doom fu muy toll mënoo ci dara, dañuy bàyyi lépp nag ci loxoy Yàlla rek. Fi mu ne nii bàyyi nañ lépp ci loxoy Yàlla toog di leen seetaan. Bu dee doole lañ ko defee ah ñoo Yàlla, bu dee doole lañ ko defee ñoo Yàlla ndax kii génn àddina nii xale bu ndaw la nekkoon soutien famille nag yaayam a nga nee ñu woo ñëwagul egseegul sax mu am lu ko naqari wóor na Yàlla wax dëgg Yàlla.
Ñu leen masawu baax a baax.
Wallaay waa kay jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waa kay.